زاني النجيح بها في دار آفيدة يا موسب النكاد وزائدا كلها مما نفوس.
Ñu ngi am contentement bu baax si yéen di jàkkaar yéen fi nga xam ne mooy seen émission Naafila du jour. Man seen xarit, seen soppe Serigne Souhaïbou Ndiaye, maa fas yéene ñëwaat fi nga xam ne fi ñu fas yéene def naa léegi di ànd ak yéen léegi ba ko incha Allah. Balaa ñoo commencé, di sant bu baax a baax ñi nga xam te ñu ngi seetaan vidéo yi, ñi nga xam te ñu koy partagé, ñi nga xam te ñu ngi sem tamit di abonné. Di sant bu baax a baax a baax ñi nga xam te ñu ngi nekk si ginnaaw tamit di ñu conseil tamit, di ñu jox ay xalaat yu rafet. Ñu ngi ñaan ñoom ñëpp ñoo xam lépp lu bëgg Yàlla ko si bopp tawfeexal si weer koor bi. Kon tey dañ daan ñëw suñu 20eelu guddi ak juróom si weer koor gi. Tey jii am nañ
Si suñu 20eelu guddi ak juróom-ñaar si weer koor gi, am na 10 rakka ginnaaw, am na 12 rakka. Ginnaaw ba defee benn fatiha, da ngay daal teg rek 10 inna anzalnaahu. Mu banduwaat ko. Tey jii si suñu 20eelu guddi ak juróom-ñaar si weer koor gi, am na 12 rakka. Ginnaaw boo defee benn fatiha, da ngay daal teg rek 10 inna anzalnaahu. Sëriñ bi neen ko def, incha Allah des na ko bindal tuyaaba ju toll ni bésub àdduna yëpp, te bu dekkee ca mboolem yonent yi lañu koy booleel. Kon sëriñ bee ko wax nañu faral si naafila yi tàggute noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba suba ak jàmm.